Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal ki lañ koy jottali seen xarit, seen mbokk Dada Socé. Ñuy xamle ne nag nit ki démb ci samedi ji rek, ñi waa secrétaire national bu réew mi amal nañ ab ndaje moo xamante ni doon nañ ca waxtaanee rek ñaari ponk. Ba ca njëkk mooy situation réew mi ci wàllu politique fu mu toll nii ak position wu parti réew mi ci élection présidentielle bu 2024 moom fu mu ca toll. Ci noonu nag nemmeeku na kii di Idrissa Seck, moom indi na ay tontu rek jëmale ko ci nit ñi nga xamante ni ñi ngi wax ni naan Idi fu mu féetee day présenté wu wala dafa soutenir kii di président Macky Sall ci troisième mandat. Moom Idrissa Seck nag daal di cay indi ay tontu. La mu wax nag du lenn rek lu dul ñoom moom kat ñëpp xam nañ ni manqué wul courage benn yoon. Lépp loo xamante ni bëgg na koo def dina ko def, waaye kenn du ko obligé mu def loo xamante ni bëggu koo def. Lépp loo xam ne da koy def rek day xaar ba bis ba jot wala ba nga xamante ni heure ba jot na mu daal di koy def. Foofu nag ca États-Unis, moom Idrissa Seck demoon na fa rek am fa ab séjour. Ci noonu nag daje woon na sax ak groupe bu étudiant yoo xamante ni ay sénégalais lañ ak yeneeni réew yu nekk ci Afrique. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne moom président Idrissa Seck moom la mu xamle ca troisième mandat du leen rek luy moom d'accord ca benn yoon. Ñetti mandat d'accord si daanaka rek deux mandats ci la d'accord, ba sax daal di évoqué daal ni lool sax jotale woon na ko ak ki nga xamante ne mooy président Abdoulaye Wade ba mu taxawee daal ne day def ñetteelu mandat, moom d'accord si woon benn yoon. Tax na daal wax na ni fii kat ñaari mandat rek moo fi mën a am. Ci noonu daal ñi ko xamal di waa Seneweb. Mbokk yi, li moo nekkoon li gën a na fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah.